Ko mu wax ji jeex na, explication bi c'est fini, intaha. Li des mooy génn ñàkkanteeg Macky Sall. Du samay kàddu, Ousmane Sonko moo ko wax. Libération yeggee ñu ko. 24 heures yéene kaay ne li tax mu wax ko nag mooy Macky Sall fa xaw yoonu xaaye waa Yewwi Askan Wi ne du ngeen bokk ci élection yi. Ba pare nag Benno Bokk Yaakaar ñu ne leen kaay leen ngeen bokk, te ñoom ñaari coalition yëpp a def njuumte, te su fekkee yoon ak dëgg rek la ñuy doxal, ñoom ñaar ñëpp war a ànd fori new, maanaam ñàkk bokk. Léegi Ousmane Sonko ak ay farandooram fa ñoo wax ne jamono ji Macky Sall fa nekk ci tànki jaay doole, def lu ko neex, te mooy Bennoo donte fa ngeen a ëppal ci parrainage bi, yéen fa ngeen di jàll, kenn mënu ci dara, waaye Yewwi nag duñ jàll. Loolu nag mooy kumba xam nday ak kumba xamul ndey, te duñ ko seetaan. Moo tax Ousmane Sonko fa fippu ne caaxaan faaxe, te Macky lii mu bëgg a def lenn rek moo tax mu mën a deltu ginnaaw, mooy defante ñàkkanteeg moom. Te ñun noppi neen. Lu jege 200,000 doomu aadama, 200 000 personnes, moom lañ bëgg a dajale ci ay doomu aadama ca Ndakaaru, assemblée générale bu mag, ngir jël fa ay dogal. Ci Les Échos yéene kaay, Sonko na bu laajee ñun ñëpp ñu dox jëm ca palais ba, génnee fa Macky Sall, na ko doy na jaay doole, jalgati yoon wi nga nekkee ci réew mi, fa jot mu dakk. L'Observateur ne waaye yéen Sonko mii lii muy wax nii moom la ñuy wax appel à l'instruction, wooteeg fitna. Sonko na leen maa tey li ma wax noonu, nu leen neex ngeen tuddee ko appel à l'instruction, lu ma la mënti wax, même bu dee appel à l'instruction la, man assumé naa ko, maanaam maa ko wax, ndax dëgg mooy dëgg. Am na loo xam ne duñ seetaan muy am ci réew mi. Man maay président, sama njaboot gi suñu wàccee yoon kenn du leen def dara, ku jéggi nag buñ defut sax ma jaay leen doole. Vox Populi ne Sonko nag fippu na nag. Lii yéene kaay na ko Sonko noppi na ngir li fi amoon ci weeru mars xamaat fi, te mooy fitna ju rëy ji. Mu na leen jamonoy wax moo jeex, fi mu toll ni fa ñuy jëf ak Macky. Info yéene kaay ne Sonko laata moom muy wax sax, waa Yewwi Askan ña nekk Ndakaaru ñoom it wax nañ ak Sénégalais yi. Yaw seetal. Déthié Fall nee na lu ji njaaga Direction générale des sélections ñooy njaag, ñoom nguur gi lañ faral. Benno Bokk Yaakaar ba léegi kenn waxul leen ne seen liste bi am na parité, du ñoom, du Conseil constitutionnel. Te ñun suñ liste bi mu amee problème Dakar ci xaati yónnee nañu bataaxal wax ñu ko ba pare neenal ko. Waa DGE tëdduñu njaaxaanaay, moo tax man faa gedd sax bàyyi leen fa génn dem. Khalifa Sall ne ko gis nga ñooñu defuñ seen liggéey, violation gu mag moom lañ bëgg a def. Waa Yewwi yi fañ leen di teg daan, waa Bennoo yi kenn du leen teg daan, te liñ def moo gën a garaaw fana weng ñëpp gis ko. Te mooy yéen a kaay na ko moo taxit Macky Sall mere na lool Aminata Touré Mimi ci njuumte yi ñu def ci seen liste bi, waaye nag kenn du leen teg ay daan, ñoom waa Bennoo, lépp ci jaay doole. Khalifa Sall ci Info yéen a kaay ne Sénégalais yi ñun nag artu nañ, bu kenn wax ne fañ leen a bett, fi mu toll ni li ñuy ruumandaat suñ ko defee fa ñu yee fitna ci réew mi, te su boobaa du ñun. Cheikh Tidiane Youm ne lu hëpp tuuru, jot na Sénégalais yi wax Macky Sall na ko doy na. Sonko na leen Macky déggul lool de, moom wàcc ci mbedd mi xeex ak moom defante ba tax maa ngi woo ndaw ñi ak Sénégalais yi na ko nooteel gi doy na, ku nekk na na jël sa responsabilité. Source a yéen a kaay ne hee ay Sénégal lii xeeñ nii musiba naaru laay tooxi doona buñ ci waxut fa la réew mi jëm. Ah, Sonko nee na bu laajee sax ñu dem pale génne Macky fañ koy def. Khalifa Sall ne Sonko wax na dëgg, yëf yi fa hëpp, te fileeg àllarba fa ñuy xamal ndaje mu mag Ndakaaru. Tey mooy yéen a kaay ne dënn ya jóg na de, buñ moytuut fitna, te Conseil constitutionnel ba léegi moom it waxagut. Yewwi Askan Wi na ko ak lu munti wax, ñun moom far force fara force doole mbaam fa ñu bokk ci wote yi Sénégal yëpp nag. Wal Fajri yéen a kaay ne man kay li tey sama xel mooy Conseil constitutionnel xàpp bi ko yoon joxoon ngir mu mën a joxe dogalu atteem, xàpp ba weesu na, te ba léegi joxuñ benn dogalu atte, fañ na tekk tekkaral, te loolu du yoon. Amadou Gueye bu UNIS nee na suñu waxantee dëgg, Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi fa ñoo war a fori ne waruñoo bokk ci wote yi, lépp luñ mën a def nag arrangement la. Maa ngi ko waxee ci Vox Populi. Abdou Karim Fofana ne Sonko ak ñim àndal pare wuñ pour dem élection de, te ñoom wote yi waruñ cee bokk. Keneen ku ñu wax ne du bokk, Bougane Gueye Dany, fa dem ca tubaab ya jéebaane ji fa Macky Sall, maanaam ambassadeur yi nekk Sénégal, wax na leen ne Macky fa maa jaay doole, waaye man faa war a bokk ci wote yi. Te mooy yéen a kaay ñu ko xamal. Bougane Gueye ci Tribune yéen a kaay ne combine mbëre nag du fi am, maanaam comme Bennoo wàcc nañ yoon, Yewwi wàcc nañ yoon, kon nañ mujj bàyyi ñëpp bokk, du fi amee de, nañ xàtte rek yoon, ku wàcc yoon dal sa kaw ak koo mën a nekk nag. Bougane ne waa Conseil constitutionnel xaw ma lu ñu bëgg a def, waaye Sénégalais yaa ngi leen di xaar, nañ fexe rek àtte dëgg, ndax ñun bandi yi ñu jàkkaarloog def ay njumte seen liste ya fa ñoo bëgg a naqasaale ba bokk. Man Bougane nag faay xoo Sénégalais yi ñu def xeex ak Macky Sall ngir mu am defet ci wote député yi, su boobaa fukki xelam ak ñaar dootul xalaat ut ñetteelu mandat. Leer li leerul si du Quotidien mooy lan moo tax ba léegi waa Conseil constitutionnel atte guñ ci kalaama yañ leen jox. Professeur Ngouda Mboup ca université bu Ndakaaru ne Conseil constitutionnel weesu na xàpp bi ñu ko joxoon ngir mu war a atte, te loolu nag fay tey xel. Mankeur Ndiaye ne lii kay réew mu yëngatu moom la nar a andi. Lii dëgg mooy Bennoo ak Yewwi waruñoo bokk ci wote yi, waaye naan Yewwi yéen du ngeen bokk, Bennoo kaay leen ngeen bokk, loolu mooy taxar réew mi te kenn waru koo def. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne mburu fa nar a ñàkk Sénégal wala njëg gi yokk. Le war a journal moo ñu ko wax. La mu ñu wax moom Le Soleil yéene kaay mooy usine bi nga xam ne fay dindi xorom sa nekk ca géeju Mamel ya, liggéey bi fa nar a tàmbali 31 fan ci weeru mai. 24 heures yéene kaay moom di ñu xamal ne Baba Ndiaye ca diwaanu Kaolack ndangaan tabbu nañ ko ambassadeur africain ca Kenya ndax xarañam ak taxawaayam bu rafet. Li rafetul nag Sénégal mooy ray gu bëri gi takkarnaase. Enquête yéene kaay ne noppi giñ ci noppi nag hay commissaire yu à la traité ña ngi koy ñaawlu ci biir yéene kaay bi. Antoine Diome, jëwriñ ji ndénk wàllu biir réew mi, ne caaxaan faaxee fi mu toll ni bandi yi dootuñ leen may dara.
Fa ñu dal seen kaw ca Alerte yéen kaay joxe na ab numéro weer ku gis agresseur woote ca muy 1 2 3 yaanaa maar na ko ñun xam nga lu ñu soxla Macky Sall dàq la kajji la yow Antoine Diome fa ngaa tële ñàkk kaaraange gi lu ji njaaga yaay njaag. Amadou Gueye bu UNIS moom àdduna ci Sénégal andiwaat li ñuy wax peine de mort ñi moorut waaye fa ñoo am jàngoroy roño insuffisance rénale ña ngay dund métit ak dépensé xalal ju bëri ndeysaan ngir am wér gi yaram. Yaw seetal. Kenn ci ñoom fa wax ne man dépassé naa 80 millions lépp ngir wér dund. L'Observateur moo séq waxtaan ak ñoom. Libération moom di ñu xamal jëf ju ñaaw te bon bu benn soxna def. Yaw seetal. Benn xale bu jigéen daal tantam moo tàngal sansal diwlin rek sotti ko ko kanam nga loxo ya yaram wa yëpp a rocceeku ndeysaan te xale bi 4 at la am. Ba yëf ya amee tanta ja bañ ko ko laajee lu tax nga def lii mu ne xale bi fa bëri wax waaye te kenn mënu ko wax lu mu dégg. Ba mu defee ñaawteef gi nag fañ ko doon mës-mës suturaal ko xam ko oo waa police téléphone wax leen ko ndaw sa teg nañ ko loxo. Yëf yaa nga amee ci diwaanu Tëngéej. Waa ma ne xam nga bu doon sa doom la doo ko def noonu fa ñoo waroon a tàngal diwlin saaf la rusi la ba nga wow ndax fa ngaa xiñaan fa ngaa soxor.